Après dina jur lu bëree bëri, comme li nga wax ci diggante Maroc ak Israël. Maroc ak Israël dañoo mës a ànd, Maroc Israël la àndal. Te jamono jii nii ak fu situation réew mi toll, bu affaire yi demee ba war a toll feneen, dina compliqué. Kon nag bu gars yi di influencer tamit, nañ ko teg ci xam-xam, bañ ko teg ci loo xam ne xam nga dina yee fitna. Loolu da ci am solo trop trop trop.
Jërëjëf sport bi. Bamba ñëwal, Bamba ñëwal. Vraiment kàddu yi rafet na aussi. Acca na kenn ñëw.
Waaw commando, maa ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu émission bu baax a baax, macha Allah. Tey moom bi ma gisee nga def émission moom, dama gaaw rek dugg quoi, xam ne am na lu xew. Il est temps que nag Sénégalais yi yeewu, il est temps que Sénégalais yi yeewu quoi, bañ a topp seen émission. Man loolu lay ñaan rek, bañ a topp seen émission quoi. Ndax parce que avant ngay dañ ne avant ngay kii, avant ngay jëf, il faut nga xalaat, il faut nga xalaat lan moo waral lii.
Lan moo waral
D'abord ñu mel ne yow nag bu waaw kay, d'abord ñu mel ne yow nag bu ñu bëri woon ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla bëri fi lool. Maanaam ñu bëri jàpp naa ne Sénégalais yu bëri dañ gën a yeewu quoi. Mais malgré maanaam caaxaankat yi ñoo ëpp ñi nga xam ne ñooy yeete. Comprendre nga yow vrai influenceur nga, macha Allah. Ñu ngi rafetlu sa liggéey bu baax a baax, ndax xam naa ne bëggal nga Sénégalais yi avenir bu baax. Waaw, macha Allah, jaajëf waay, amal jàmm.
Ok, merci. Mu ngeen a defaat seen demande, ah, yéen a wàccee seen bopp, wàccee wu ma leen. Ah, mu ngeen defaat seen demande, ngeen wax seen xalaat balaa may arrêté live bi. Des na ay 15 minutes. Mu ngeen def seen demande, ma jël leen, ngeen wax seen xalaat. C'est juste pour vous dire que ne soyez un peu intelligent, soyez un peu intelligent. Wax naa ko début bi, nee naa leen Maroc mooy Israël biir Sénégal, biir Afrique. Te wax naa leen ko maintes reprises, maa ngi leen koy wax. Quand je dis ça aussi, xam naa li tax ma wax leen ko, parce que comprendre naa gars yi ñoom nu ñuy raisonner ak nu ñuy baal ma jël kii Mbaye création. Salaamaaleykum Mbaye.
Naka mu lépp jàmm? Wala jàmm ak sutura ak tawfeex.
Amin, amin, ñu bokk lépp, amin.
Suñ borom defal la sutura, ubbi say buntu wërsëg, dolli say xeewal.
Amin, amin.
Ngay liggéey bi rafetlu nañ ko bu baax a baax, macha Allah. Lu ñu xamul woon lu baree baree bari, yaa ngi ñu koy xamal. Kon nag Sénégal gépp a war a taxaw ñaanal la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te gën laa jàppale te Sénégal bu ñu mer, bu ñu xolu, bu ñu siisu. Li leen suñu borom may, may na leen ko ba pare, mënuñu ci dara. Maroc position wu Israël la taxawee Afrique.
Exactement.
Barke alxuraanu karim, analyse boobu nga def ni ma ko d'accordé sax dafa ëpp. Maroc bu ñu sañoon ñoom Sénégal, Afrique ñoom ñooy teg loxo lépp. Bu ñu sañoon benn puissance Afrique duñ ko am, lépp moo koy jiite. Maanaam ni France meloon Afrique ci Afrique bu njëkk ba, Marocains yi bu ñu sañoon ñoom loolu la ñuy am. Mais nag
Waaw, salaamaaleykum.
Mohamed, tëjee sa micro bi.
Mohamed.
Commando Baye.
Waaw, ziar naa la.
Ñoo lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax rek, macha Allah, ci leeral yi. Ma ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg. Jërëjëf.
Waaw, ci leeral yi am na solo, man yow rek laay topp.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf Mohamed.
Waaw, parce que li mu demee nii mooy yaa ngi gindi ñu bëree bëri quoi, ndax lii nii ñu bëri dañ cee am luñ ci réeré wala boog am na loo xam ne nii daf leen ci lënt, te yaa ngi koy leeral bu baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Yàlla na la Yàlla kàttanal rek te gën a dolli sa xel, gën koo rafetal te gën la may kàttan bu baax a baax, macha Allah, kontaan nañ, jërëjëf.
Amin, amin Mohamed, kontaan nañ ci sang bi, ziar naa la sëñ bi. Salaamaaleykum. Yaa ngi ci biir de.
Waa kay, noo ngi lay ziar.
Kay sant, alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, sant.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Maa ngi lay félicité bu baax ci sa taxawaay li nga taxawee ci askan wi, di leen yee, di leen gindi.
Jërëjëf.
Di leen wax fi ñu teg sa seen tànk. Maa ngi la ci félicité bu baax, di la ñaanal sunu borom dëbb la kàttan, dooleel la, wéral say cër te guddal saw fan. Dama yaakaar ne nag sunu borom denc na loo xam ne ab jaam gisu ko. Li sunu borom namm ci jaam bi kenn mënu ko koo xañ. Te analyse bi nga def dafa am solo, ndax boo xoolee Biñ fi wotee lu waawu góor jigéen bi, daanaka matul 2 jours, 3 jours, ñu ne ñoom nangu nañ coupe bi. Kon loolu da ngay xam ne yaa quelque chose, am na leneen lu làqu ci ginnaaw yoo xam ne ñun xamuñu ko. Léegi nag bëgg a jaxase réew mi, bëgg ko yàq, bëgg ko tas, ndax ñoom seen problème mooy fu réew mu am pétrole ci àdduna bi rek bëgg nañ caa teg loxo. Pour ñoom lu baax ñoom rek ñoo ko war a am. Ñun nag ñoo war a am xel di xalaat bu baax, di bàyyi xel, fexe bu suñu réew mi dara bañ ñu ko yàq. Bii bu fekkee ne gënul ci ñun, suñu borom dañ koy xañ, bu gënee ci ñun dañ koy am. Loolu da moo newoon sama gis-gis daal, sama xalaat. Te tañ bañ cee di xeex ak kenn wala ñuy dóorante wala ñuy keeg yooyu, parce que dañoo am ay suñu mbokk Sénégal yi ne foofa, te ñoom ñu nit ñu bon lañ. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel.
Jaajëf.
Waaw, baax na, nañ bàyyi gars yi ñu doxal. Ñu ngi lay ñaanal fan gu dëgg wér. Jërëjëf yaay.
Amiin nag, amiin, ñu bokk lépp. Jërëjëf Mbaye Saliou.
Ku baax ki ñu ngi siyaare.
Ñëwal.
Ku baax ki ñu ngi siyaare.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu waxtaan wi. Man moom li ma bëggoon rek mooy heure boo defatee sa émission boobu rek nga di ko ci yeeyaale, di ñaaxale askan wi, parce que li ngay wax am na solo lool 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 lool. Waaw, loolu daal laa ci doon wax. Jërëjëf, nekk ci jàmm.
Vive Sénégal. Ñëwal Mbaye Saliou, jërëjëf, ñëwal.
Ay commando Baye, siyaare ak màggal.
Waaw, ñu ngi lay màggal.
Màggal jëmm jeeg tur bi yëpp, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Mi dalalaan nga ma, barki Seydina Mohamed, parce que waaw, tàngoon naa, maamoon naa, mais bi nga defee live laa dugg assister, déglu affaire yi. Yow daal, sa kaw sa kanam, kontaan nañ.
Ndeysaan, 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 macha Allah, ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, merci. Gis nga lii nii, gis nga de, xam nga gars yi yëpp da ngay gis ku dugg ne la li ma naroon a def, da ngay gis ku ne la li ma naroon a def. Lan la naroon a def? C'est juste intérêt marocain lañu naroon a attaqué, wala marocain wala nangam. Te loolu bés bu ngeen ko defee, bés bu ngeen ko defee, billaahi wallahi taalaay, ils vont activer tous les réseaux dans nos frontières, ils vont financer tous les lobbies, parce que ñoom lenn kese lañu soxla, ah, comment déstabiliser un pays, position bi, loolu kese mooy seen agenda. Kon ñun nag bu ñu daanu seen piège, parce que ñëpp xam nañ ne lii logique pour logique dara nekku ci, dafa amul sens sax. 2 mois après ñu ne la non, CAF nee na Sénégal na delloo coupe bi. Même temps booy sax bu ñuy football ay footballu koñ, temps booy nga xam ne ay footballu poto meew ngay football, nga gagné, gars yi dem, arbitre koñ bi sax du dellu naan poto meew bi nu ngeen ko dugalee baaxul. Loolu amul fenn, surtout loo xamante ne Confédération africaine de football. Kon ngeen xam ne football bi ay lobby ñoo ci nekk, te lobby yooyu ñu ko gérer ay góor jigéen lañ, lobby yooyu ñu ko gérer ay sioniste lañ, lobby yooyu ñu ko gérer ay franc-maçon lañ. Moo tax du hasard Yàlla ne football dafa xaraam. Lii kese la. Kon Yàlla bu ne football dafa xaraam rek, mooy ñan ñooy dugal, ñan ñooy sponsor football? Milliards yooyu ngeen di dégg ci football, ñan ñoo koy dugal? Mais ay franc-maçon lañ, ay góor jigéen lañ, ay giwén lañ, ay LGBT lañ. Ñoo jël seen i milliards. Ce sont des organisations non gouvernementales. Ñoo xam nga doo gis benn taalibe Sëñ Tuuba wala taalibe Baay Ñas, Hadji Malick Sy jël ay milliards di ko dugal ci football, gars yi di ci gagné ay milliards. Doo gis benn taalibe Sëñ Tuuba jël ay milliards di jënd Cristiano Ronaldo, di ko fay ay milliards. Doo ko gis benn Mbàkke Mbàkke wala Ñaseen wala Seen di ko def. Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Mais ñoom ñu ngi koy investir, di dugal ay milliards ci joueurs yooyu, ci football boobu. Nga jàpp ne xaalis bu lew la, xaalis bu ñu liggéey la, mais nekkul xaalis boo xamante ne par fin du mois nga ko am, du ay salaire nga ko am. C'est l'argent du lobby, ay xaalisu lobby la, alalu lobby la. Mais lobby boobu nag tey boo ko naree xañ li mu moom, mooy góor jigéen ñi nga nar leen yàqal, te góor jigéen ñi sponsor football bi lañ. Góor jigéen ñi nga nar leen yàqal en Sénégal, te sponsor football bi ñoom dañuy dugal seen alal ci football bi, waa lobby LGBT ak yeneen lobby yi am, sioniste yi et cetera. Mais ñooñu nag dañuy faire face ak yow, dañuy jéem a xool nan lañ la war a mën a déstabiliser. Boyloo, ñëwal Boyloo.
Waaw, commando Baye.
Ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziare, di la féliciter, di la encourager, di la sant nag ci information yi ñuy jox quoi. Waaw, te comme li nga wax rek, man d'accord naa 100% ak yow, comme ñu dal quoi, ñu dal Sénégal. Parce que Sénégal amul benn problème. Lobby yi ñoom seen biir ñoo am problème. Mais ñoom seen stratégie, au lieu que bu ñu amee problème seen biir ñu lijjanti ko seen biir, mais il faut ñu wut ñun si laaxaale pour jaare foofu noonu.
Exactement, exactement, tu as bien compris.
Waaw, léegi nag loolu nag ñun buñ leen ko may quoi, buñ ko nangoo. Parce que ñun amuñu problème ak CAF, amuñu problème ak Maroc, parce que match bi mu déroulé, gagné nan, validé nan foofu noonu, gagné nan, jox nañu suñ coupe, ñëw nañ suñ dëkk célébré, kontaan nan, amuñu benn problème. Ñoom seen biir ñoo am problème.
Tu as bien compris.
Kon bul nangu ñu laaxaale si, parce que man biig su guddi Wax dëgg Yàlla, man duma dara, mais dama ñaan quoi, bi avant may tëdd ma ñaan ma suñu borom pour mu wan ma si cooli luyu. Mais li ma gént daal moom, ah, nan moytu de, nan moytu de. Waaw, Sénégal nan moytu bu baax a baax a baax. Am na loo xam nag moom kenn du ko wax si ay live fii, mais nan moytu quoi, nan moytu, nan bañ a coow quoi, parce que lii jaru ko. Ñun jox nañu suñ coupe, célébré nañ, kontaan nañ, jeex na quoi. Buñ ko bëggee jël nañ ko jëlaat, mais ay coow yi yëpp buñ si duggee rek. Waaw, Sénégal nag moom du tàkk moom, ndax suñ ñaani mag ñi, mag ñu baax ñi lii, mais nan moytu daal, nan moytu coow quoi. Ok, loolu laa moom lu may wax. Jaajëf.
Merci Mbaye Patriote, ñëwal.
Waaw, Commando Baye.
Waaw, ziar naa la.
Ziar naa la, mais Commando Baye, yow man damaa kontaan ci yow de.
Non, maa gën a kontaan ci yow.
Yàlla xam na ko, parce que li ngay def nii di conscientiser jeunesse bi nii, parce que yaa ngi def lu am solo jeunesse bi ñu.
Ay nappante la rek, gars yi dañuy nappante rek, mais ñun it aussi mënuñ nekk à tout le temps di masla di masla. Dëgg la, masla nag dafa am fu muy toll, mais am na fu muy toll nag il faut nga dóor ci table bi, wan na nit ñi existe un peu, nit ñi xaw laa ragal. Mais lu ñëw rek ñu bëgg a daal, c'est-à-dire nañ masla, nañ moytu coow, ay coow waru ñëw. Aduna bi moo bëgg coow de, aduna bi ku bëggul coow, coow day ñëw dal sa kaw, parce que aduna moo toll foofu. Coow ku ko bëggul sax, coow mooy ñëw dal sa kaw, parce que aduna moo toll foofu. Yow chaque jour dama lay déglu, gis nga fa aduna bi toll, même boo tëddee di foofu, aduna bi léegi ay nappante la. Mun nga bañ a bëgg coow sax, mais da ngay fekk nag nit doo ko woon quoi, doo ko woon ne man bëgguma coow. Mun na ay nappante la rek, parce que affaire yi moom grand fi ñu toll nii moom, bu ngeen bëggee dégg dëgg, aduna bii nii ku fi nooy gars yi dëgg te la romb la. Ça ne veut pas dire que damay dëgg la, war naa mën a masla, mais masla nag dafa am lu may maslaaye. Mais su ma xamee ne kii fii la jëm, damay nappe rek, affaire yi nappante la. Mais dañ fiy nekk, ah dëgg la, comme ñun dañ fi nekk à tout le temps, lu am rek ñu ne c'est-à-dire baax na, bëgguñ coow ay nii naa, nañ continuer comme ça rek, amul benn problème, nañ continuer rek.
Ok, merci. D'abord li nga war a comprendre d'abord, ñun nekkuñ fi di masla muy benn. Dama ne enjeu yi Sénégal attanu ko. Xam nga, des fois les gens ne comprennent pas, ils n'écoutent pas. Yow Sénégal, tu as 18 millions de personnes, voire 19 millions de personnes, amoo ay armes yu sophistiquées. Afrique, armée bu fi gën a taxaw ci Afrique, boo jëlee Nigéria, Algérie ngay wax. Sa armée yow Sénégal bi nga yor, yow mi naan da ngay xeex, yow mi naan da ngay soxla wala nangam, sa armée bi am wax économie bu dëgër bi nga am armée bu baax comme armée Algérie bi nga xamante ne tey dafa jënd ay avions russes Sukhoi 35 yi. Algérie kese moo ko jënd en Afrique. Seul Algérie moo am ay moyens jënd des avions Sukhoi Su 35 yi nga xamante ne Russie moo ko yor. Yow Sénégal amoo ko. Yow nga ne da ngay xeex, kan ngay xeexal? Muy benn. Ñaareel bi, sa armée bokkul ci armée yu gën a puissant en Afrique. Ñetteel bi, yaa ngi doog a woote la souveraineté. Souveraineté bi ngay woote, yor nga pétrole, yor nga gaz, mais ki nga war a teg pour mu war a diriger sa souveraineté amagoo ko. Amagoo benn président boo xamante ne capable na hisser Sénégal ci kaw, yëkkati ko. Ki nga yor fii, gis nga nu mu fi demee. Jomaay lañ fi teg, mais ñun ñëpp xam nañ Jomaay te ñun ñoo ko fal. Suba tey bu élection amoon, amul kenn kuy voté laat Jomaay, parce que li ñu doon séntu ci moom gisuñu ko ci moom. Xam nga ndax comprendre ngeen baax fu may waxee. Amagoo benn président boo xamante ne capable na nekk le meneur en Afrique, amagoo ko. Ousmane la ñu yaakaaroon, Ousmane accès wul au pouvoir pour ñu mën a ressourcer li nga xamante ne moom la ñu soxla. Kon donc nag li am nii par rapport ci ordre bi commencé dessiner, carte bi commencé am, pacte nouvel ordre bi commencé dessiner wu, kon c'est pas assez stratégie la ñuy daanu di ko tombé. Ñu waxante dëgg, il faut ngeen yeewu. Bu leen demee émotion ak fukk ak sentiment. Balaa ngay xeex, balaa ngay naam nga ne ne fa. Yow amoo li nga war a xeexee. Casamance mu ngi nii, barke démb ñetti militaire nga fa ñàkk. Mënoo gérer Casamance, ñetti militaire yaa ngi koy ñàkk ca Casamance. Kon yow am nga la war a xeex d'abord balaa ngay tijjil ay terroristes, ay djihadistes, ay nangam ñu war a infiltrer ji jiin mu ñu ngi nii di toroxal Burkina. Te ñaata la Burkina investir ci appareil ci côté Russie? Ils ont acheté beaucoup d'armes ci waa Russie, Burkina. Ñaata la Niger jënd ay armes ci Russie? Ñaata arme la waa Mali jënd ci Russie? Te teewul tey terroristes yaa ngi leen di sonal, mënuñ ci dara. Yow Sénégal jëndoo dara ci benn réew. Foo jënd? Jëndoo ci Russie. Yow Sénégal jëndoo ci Iran. Yow Sénégal jëndoo ci kenn. Yow lan nga fi nekk mooy saagante ndey ay cas ci biir dëkk opposition yi, kii saaga ke waa Tahirou saaga ñale, waa APR saaga ñale, kii saaga. Kon yow déstabiliser la yow Sénégal dafa yomb. Yow daaneel la ay moins de 24 heures dafa yomb, parce que teewul dara ci lu dëgër. Kon donc nag ñun bu ñuy ñëw di wax ak yéen, di leen ne dal leen, tey leen. Gis nga guerre dañ koy préparer. Iran bu mu naree guerre ak Israël da ko préparé ay ati at. Iran li mu am tey da ko préparé ay ati at doog a taxaw faire face ak Israël. Mais yow Sénégal préparé woo dara, nga ne da ngay xeex, nga ne doo nappante, nga ne doo muñ. Gis nga nit boo amul da ngay muñ. Affaire bi xel la, du doole, stratégie la. Iran gii Ay plus de 100 ans, 200 ans mu ngi préparé guerre bi ak Israël, di préparer seen i drone, di préparer seen i armes, di defar seen i drone, am plus de 500 000 ingénieurs. Yow Sénégal lan nga am? Amoo benn ingénieur yi nga am. Yow Sénégal lan nga am? Mooy ay saagakat, ay influenceurs yu saaga ndey, ay politiciens yu sàcc sa alal. Loolu nga am. Amoo ay centre de recherche, amoo ko centre de recherche yu créé ay drone, amoo ko cure-dent sax. Yow Sénégal mënoo ko créé. Yow loo am? Ay président yu sàcc sa alal, ay ministre yu détourné ay milliards, ay politiciens yu sàcc sa alal, ay politiciens manipulateurs yi manipuler pour nekk ci nguur gi. Ku nekk yaa ngi manipuler pour yéeg ci pouvoir, toog ci nguur gi. Boo toogee ci nguur gi, jox ñeneen lekk. Yow Sénégal loolu nga mën a créer? Cure-dent sax Sénégal mënoo ko créer. Kon loolu nag bu amee, da ngay dal, nga préparer sa ginnaaw, nga tey nga doog a wax. Mais tekki naa da ngay xeex, koy xeexal wasa ñëwal. Parfois gars yi moo tax ma ne il faut écarter ces débats de politique ci débat yi nii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Mando, maa ngi lay ziar, bàyyi nañ ci jàmm.
Waaw, ñu ngi lay bégg.
Waaw, ñu ngi doon jotaay bi di ko déglu, am na solo lool. Xam nga àdduna moom maanaam dafa am aw tëralin woo xam ne yàgg naa dox ci àdduna. Ñi ngay wax ne ñooy di nekk di tëral nouvel ordre mondial bi, ñi ngi seeni CMA yoo xam ne ñi ngi koy teg di dox. Waaye nag li ma mën a wax mooy seen plan boobu moom maanaam yàqu na tey du ànt.
Dëgg la.
Tey bu ñëwee ci diggante Maroc ak Sénégal moom, Maroc moom maanaam ba Coupe d'Afrique bi tàmbalee lañ ko tëralal ay plan yoo xam ne dafa war a jël coupe bi. Loolu nag échec na, ñu ñëw def li maanaam képp ku xam rek te xàmmee maanaam xamoon ne Maroc moom fii la mbir yi fii la jëmoon. Ñun sénégalais yi ñun ñoo bàyyi woon defe ne mbir mi jeex na, waaye ñoom lii seen plan dañ koo tëral ba mat sëkk. Kon mbir mi dal na suñu kaw, ñu ne jël nañ coupe bi, mais affaire bi bu yàgg-yàgg Sénégal moom moo ci am ndam. Àdduna bi yëpp xam nañ ne Sénégal gagné na ko. Léegi nag li ngay wax ci wàllu nouvel ordre mondial bi mooy ñun réew lañ moo xam ne si ne xam nga da ngay yow tout le temps dama lay dégg nga ne dañoo am Baye Niass, am Serigne Touba, am Maam Limaamu Laay. Xoolal réew yi ñu wër yëpp ñu ne dañoo am doole, muy États-Unis, muy yeneen réew yi. Xoolal la fay xew, lan moo teemu xew Sénégal? Lii xew dëkk yi ñu wër, muy Mali, muy feneen a feneen, lan moo teemu xew Sénégal? Ndax yàqkat yi moom dañ ne Sénégal baax na duñ ko yàq, wala ñi ngi doon jéem mbir yi daa sottiw. Kon yàqkat yi ñi ngi jéem ci Sénégal. Yow commando Baye, amul kenn ku mën a tax nga jaay sa dignité wala nga jaay sa ngor wala nga jaay sa gëm-gëm. Kon noteel fu mu am rek fipp moom moo fa sës, maanaam noteel fu mu am fipp day jege. Kon sénégalais yi li ñu war a def mooy li nga xam ne mooy ay principe, mooy ay ngëm-ngëm, muy mbirum góor jigéen. Maanaam suñ koy xeex dañ koy xeex xeex bu mat sëkk, bañ see deltu ginnaaw, tey teg ko ci xam-xam bu leer nañ. Waaye Sénégal moom bëri na ñoo xam ne si ne ñi ngi def ay pexe ngir nuñ des nuñ yàqi réew mi, maanaam xool nuñ fi nuñ sampe seeni mbir.
Juum ma de.
Waaye bu yee nit ñi ubbi seeni xel, maanaam ñi parce que Am nañ ñu dëng, am nañu, waaye am nañ commando Baye.
Babacar mii da lay xool naan ko ci jàmm.
Yow xam nga, man xam naa ne yow nit ku bëgg réew mi nga, nit ku dëggu nga. Noonu la ñu amee Ousmane Sonko, noonu la ñu amee ñeneen. Kon li bon tuuti la loo xam ne si ne bariwul, waaye léegi seen mbir dafa gën a jëm kaw. Léegi nag mbir soo ci nekkee di ko xeex, ñee dañoo yor ab système, yow nga yor ab système, mooy yow dëgg ngay xeexal bëgg. Yow léegi soo jëlee capacité doole yëpp nga jox ko ñi nga xam ne si ne seen mbir maanaam xol bu tàng la, xol bu jeex, waaye léegi dañ koy masqué mbirum xaalis di wane ne ku ci bokk da ngay am doole, ku ci dëgg maanaam dëggantaan jaay mbir mi benn lobby la boo xam ne si ne dañu wane ne ñoo téye àdduna bi, waaye fi la xaqiiqa téyewuñu àdduna bi. Am na luñ ci téye nag, waaye buñ sañoon Russie nii mu def du ko def, buñ sañoon Ukraine maanaam def Russie du ko def. Waaw, maa ngi déglu bu baax.
Ok, merci, merci Cheikh, merci Wass. Kaddu yi nga wax am na solo lool, am na solo lool lool lool. Juste que dañuy gàttal rek parce que ñu bëgg a wax dañoo bëri, loolu la, mais kaddu yi am na solo. Ibrahima, vas-y, ngeen gàttal rek pour ñëpp mën a ñam. 10 minutes moo des ci live bi, 10 minutes moo des.
Asalaamaaleykum commando, asalaamaaleykum commando Baye, maa ngi lay nuyu di ziare, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. Li ngay wax de am na solo bu baax a baax, parce que li ngay wax xam-xam la, du nit ko taxaw rek di wax lu ko neex. Ah, en plus Sénégalais yi buy amoon lu mel ñu mel ni ñoo ñu mel ni yow bu ñu bari si Sénégal, doo bi day jëm ci kanam. Gis nga sa vidéo bi am naa si xam-xam. Sénégalais yi nañu teey. Gis nga nit lu Haalpulaar mooy wax felli laami ɓuri no funti laami ɓuri felli laami. Nga nax nit ñi, nga nekk seen buur moo gina.
Gonga tigi kalɗa, gonga tigi.
Moo gina nga door leen, moo gina nga door leen nga nekk seen buur. Boo leen dooree nga nekk seen buur, Toujours fu ñu nekk ñu ngi lay pexal. Bu ñu amee seen pexe bu mootee rek dañu dal sa kaw. Bu fekkee nax nga leen en tant que ñu ngi sa nax bi mu ngi marché, yow yaa ngi si, yow yaa ngi avancé, ñuy topp si ginnaaw. Sénégal yi nañu teey. Te yow commando Baye, ñu ngi lay déglu bu baax, incha Allah ñu ngi sa émission, ñu ñaanal la Yàlla bu baax a baax. Sant Yàlla, loolu rek laa bëggoon wax gàttal parce que nit ñi dafa bari. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Kapullo Kapullo jeeri, a jaaraama, Allah jaaraama.
Ok, merci commando Baye.
Ok, Adja ñëwal, Adja ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waa Touba Iran.
Touba Iran, commando, ñu ngi ziar.
Ñu lay ziar bu baax.
Waa di kontaan, di rafetlu li nga def nii rek, jël sa temps heure bii ngay live, am sa yitte dem gëstu. Romb naa ay live, xale yi ñëpp a mer, ñëpp a yéeg, nga toog yow jël sa temps di calmer, di calmer xale yi. Nit ñi di yéeg naan pour dañ kii nan bañ a di taxaw pour dëggal suñ bopp. Ñun buñ dëggalee suñ bopp, ñun amuñu sax, mënuñoo sax defal poussé la xale fowukaay fii Sénégal. Ñun fan la ñuy jëlee arme yu nu xeexee wala yu nu dëggalee suñu bopp? Te gis nga bu xale yi nii li nga leen wax, bu kenn laal marocain, gis nga xale yi bis bu ñu laalee marocain fii benn benn, li ngeen ne dina rey 100 000 la ñuy rey, te naar moo gën a soxor olof.
Ak ay dëgg.
Sénégalais mun amul xolu rey.
Ak ay dëgg.
Ñu ko fiy def ñu tuuti la, te day fekk sax ñu yéeg.
Ak ay dëgg, macha
Mais naar mën na taxaw di rendi nii nit. Gis nga kii Mauritanie, ñun boobu ay xale la, mais ñu ngi dégg histoire ba léegi, dañ doon dagg seen ween yi di leen def ay tàpp, mel ne ku yor ay xar. Sénégalais mënul loolu, mënul def nit loolu, mënul tiim nit def ko loolu. Kon nañu dal, coupe bi du dara. Ñun jubilé nañ, suñu xol sedd na, jeex na, xam nañ ni ñoo gagné, mais ñoom ñoo bëgg a jël coupe bi, or bi nañ jël, xaalis bi nañ jël. Lan la ñuy wàññi?
Dara.
Duñu wàññi dara, na xale yi dal, parce que seytaane dafa instant bi àdduna bi yëpp a tàng. Àdduna bi yëpp a tàng. Kon sénégalais yi nan dal, li nga wax xale yi nan dal, nan tey, kenn bu kenn xeex, bu kenn laal kenn, nan muñ.
Surtout nañ muñ, nañ muñ rek.
Am na Touba, am Maam Baye Niass, ni ñu koy waxee, nan muñ.
Am na lu nekk ci Ah, ku am Sëñ Touba di am Baye Niass, am Hadji Malick Sy,
Ñun lu ñu yéeg yéeg bu ñu naanee café Touba jàng xasida dañuy xeex.
Walaay dëgg. Walaay dëgg.
Xale yi dem jàngi xasida, naan café Touba, jeex na.
Walaay dëgg la de, lu leen
Voilà, merci beaucoup commando, Yàlla nga gudd fan nag, ma dama lay ñaanal billaahi. Yàlla nga gudd fan, macha Allah.
Merci waa Touba. Merci, merci waa Touba Iran, ñu ngi leen di ziar ba. Fatou Diop ñëwal.
Asalaamaaleykum commando, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu
Man moom dama lay topp saa su ne, di la déglu bu baax a baax a baax. Léeg-léeg dama lay déglu ba fajar ma julli, ba xaaja guddi gi ma jóg julli tëdd. Mais xam naa ne nit ku baax nga, xawma la nag, mais sa laay fi rek lay topp. Nit ku baax nga, te li ngay def nii dafa war yeneen ak ñeneen di dugg di ko def, di dalal nit ñi, di leen conseiller, di wax ak ñoom li am. Man gis naa ne doo cof sa wax, gis naa ne tamit lépp looy wax dëgg lay doon, ndax fi nga koy waxee te kuy wax dëgg boo ko dégloo da ngay xam ne kii dëgg lay wax. Léegi nag dal bi nga woote ci Sénégal looloo yoon. Metti na nag parce que coupe bi comme ñoom dañ leen ko digoon, waa kaaf digoon nañ ko naar yi te mënuñu ci dara. Yàlla won ne am nañu penalty, penalty bi góol bee ko jàpp, kenn ratewu ko. Kon Yàlla ànd na ak ñun, mais nañu gën a dal te xam ne àdduna amul solo, te koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te Yàlla mi ñu yaakaar moo ñu jàppale ba may ñu ndam ba ñu feete. Xam nga tey médaille yi benn médaille delluwul, ndax médaille yëpp a ngi seen borom ñu takk. Kon lan mooy dellu foofu? Benn médaille dellu, médaille yëpp xale yu góor yi takk nañ seen yos jàmbaar.
Te ma wax la ci benn affaire bu ndaw sax, mais xoolal waa Algérie, xoolal waa Burkina, xoolal waa Gambie, xoolal waa Mali, ñoom ñëpp ñu ngi ne Sénégal gañe ngeen, gañe ngeen bi pare. Loolu rek ndam la. Ñun adduna bi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi live nekk ci ginnaaw Sénégal. Tous les pays ñu ne Sénégal gañe ngeen, l'essentiel lii gàcce la. Ñoom ñëpp ñu ngi xas Maroc. Kon ñun am na ñu ñuy xeexal, ku am ku lay xeexal nag, nga am ñu lay sotal, nga am ñu la gérer sa cas bi. Kon yow da nga war a dal, nga tey bul dóor benn Marocain, bul saaga benn Marocain, parce que adduna bi àtt na. Adduna bi am na ñoo xamante ne dañoo juste àtt nañ ko en fait.
Wallaahi.
Dal nañ ko en fait.
Te ku am kudd doo lakk, ndax ñoom naar yi ci seen bopp am na ñoo xamante ne ñi ngi live ne coupe bi safeetul. Ñoom naar yi ci seen bopp ñoom live nañ ne coupe bi safeetul, xam nañ ne Sénégal ak
Ma sœur, ñoom xam nañ sax, ñoom naar yi xam nañ ne lii du football. Xam nga sànq dama leen di wax Da ngeen a foog ne coupe bi la, coupe bi intéressé wu leen. Ñoom xam nañ ne lii am na leneen lu nekk ci biir.
Leneen lu ci rax.
Leneen li ci rax nag, ñun bu ñu leen may occasion, ñun waa Sénégal, bu ñu leen may occasion. Occasion boobu, bu ñu leen may occasion bu ñu reyee ay Sénégalais ca Maroc, bu ñu leen ko may. Bu ñu leen may occasion bu ñu fi dugalee ay terroristes, ay djihadistes taal réew mi, bu ñu leen ko may. C'est-à-dire gis nga nit ku lay ut. Am na Youssou Ndour, nit Youssou Ndour mu ko nit ku lay wut jéem jéem jotu la.
Jéem jéem jotu la.
Ki la gën a jege yàqal Yàqal la.
la. Gën a jege mu yàqal la. Dëgg la.
Fan gars yi foofu dañoo jaar ci ay buntu quoi pour jéem a yàq Sénégal. Lii kese la.
Dëgg la, mi ngi noonu nag. Léegi ñun bu ñu xamee loolu, am ku mel ni yow nga taxaw dëggal sa bopp di wane ne nañu muñ, nañu taxaw, nañu jàpp suñu ñàmbur, xam ne lii dara du fi am te mënaluñu Sénégalais yi dara. Jàmm rek kay am Sénégal, incha Allah. Dara mënaluñ ko Sénégalais yi. Yal na Yàlla taxaw la te barkeel la te nga yeggaleeg sa sago, barki salaatul fatiha. Nit ku baax nga, macha Allah. Maa ngi lay jaajëfal.
Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar. Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Noo ngi delloo ziare bu baax, commandant Baye, noo ngi lay nuyu te di la ziare, di la jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi, di la ñaanal tawfeex ak taysiir, di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi. Day mel ni comme ni nga ko waxee rek, lu am solo la, ndax day mel ni man lu mel ni bettuma, ndax lobby yi kenn ku nekk xam na ne dañoo yore àdduna, àdduna lañ bëgg a yilif. Nun Sénégal nag, kooku génn léegi li mu wax xam naa lu ma contre la. Ñun mënuñoo xeex, amuñu matériel, ñun diine lañ am ak ay kilifa yu baax, te loolu suñu borom may nañu ko pare. Mënuñ cee mënu kenn mënuñ cee raw, kenn mënuñu cee raw. Am nañu diine, am nañu ay nit yu baax. Kon li ñu war mooy ñun léegi li am li ko sabab lépp mooy affaire ngóor jigéen bi nga xam ne Sénégal léegi taxaw nañ ci taxawaay bu rëy ngir dàq leen, génne leen sunu am réew. Loolu nag mënul neex benn réew, rawatina ñi nga xam ne dañ leen dooleel. Léegi commandant Baye, man foofu laa doon dugg ak yow, muy dama lay laaj benn question, muy nun peuple Sénégal, nun ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk sunu am réew, ñu xam ne sunu état tey taxaw nañ ngir daan ay ngóor jigéen, fexe xeex leen bañ génn sunu réew. Ñun ban taxawaay nañ war a am ngir jàppale sunu am réew, jàppale sunu état ba liñ bëgg ñu am ci ndam? Ndax am na ñoo xam ne dañ koy xeex, dañuy nekk ci sunu biir réew, doon ay jullit comme ñun, waaye dañuy xeex ngir may doole ngóor jigéen ñi. Te loolu moo waral tey jii coupe bi ñuy wax ne dañ ko jël jox ko Maroc. Loolu lépp moo ko waral. Ñun Sénégal, peuple Sénégal, ndaw ñi, lan moo ci seen taxawaay?
Non, xam nga Serigne Cheikh, question bi nga posé am na solo lool. Maanaam question bi nga posé am na solo lool. Xam nga ne góor jigéen ñi lobby la. Sànq maa ngi koy wax sama début live, ma ne leen dañoo dugal projet de loi bi assemblée nationale voté ko, ñu war koo promulguer. Waa ONU ne président Diomaye bu mu ko promulguer. Ma ne leen góor jigéen ñi, lobby góor jigéen, lobby LGBT, lobby franc-maçon, lobby yooyu ñoo yor football. Lii laa njëkk a wax toujours, ma leen ko yow, ma ne leen football bi Yàlla ne ci alxuraan, football dafa xaram. Lii kese la doon Yàlla doon junj. Football dafa xaram parce que ñu koy dooleel ay góor jigéen lañ, ñu koy dooleel ay franc-maçon lañ. Football carte la, argent sale la. Te loolu noonu mu neex mu naqari, gënu leen maa bëgg football parce que man damay seetaan football. Te et puis man grand joueur la, ah, peut-être dama raté sama vocation, mais tey waroon naa nekk école, nu ñu koy waxee, équipe nationale, ma tooñaale leen un peu. Mais ñi ma xam-xam ne footballeur bu mag la, grand joueur la de passage. Mais le fait que ñu wax leen football dafa xaram, lii moo ci nekkoon. Ñu koy financé ñan lañ? Mooy waa, ngeen baal ma, mooy jeu hasard bi fi nekk, bëgguma tudd turam, xale yi di sàcc xaalis dafa yóbbu. Xale bi, affaire bi tudd X bi, xam ngeen X bi, su ma nee X bi xam ngeen, gars yi dafa yóbbu seen alal. Ñooñu ñan ñoo ko géré? Ay franc-maçon, ay lobby, ay borom ñaari tur. Kon sëñ Cheikh, li mu wax li dëgg la. Tey ñun lu ñu war a mën a jàppale suñu état, suñu gouvernement bi, mooy ñu booloo doon benn, mooy ñu bañ a jël question bi di ko politiquer. Am na sànq ku dugg fii di def yëfu politique politicien, naan dañoo war a xeex, dañoo war a def nangam, dañoo war a def nangam. Waaye dëgg-dëgg yow mi nga xamante ne mënoo defar cure-dent, mënoo defar coton-tige jurgóot, réew boo xamante ne mënoo defar jurgóot, mënoo defar cure-dent, mënoo defar ki. Barke démb bu ñu tëjee bu guerre Russie Ukraine bi commencé am, Yacine Fall ba mu nekkee ministre des affaires étrangères dem ba ca Russie naan Poutine may ñu blé, blé, on veut dire blé. Jamono jooju Yacine Fall nekkul ministre de la justice. Poutine ne ko waaw, dégg naa la. Boobu Macky Sall aussi demaat fi ca Russie bu mu fi nekkee président, ànd ak CEDEAO, naan Poutine may ñu blé. Poutine ne leen lu ngeen di doyee blé? Mu ne mburu la ñuy defar mburu. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko parce que dëkk bi dafa am ay séeréer, te séeréer dañoo bëgg mburu, bu ñu amul mburu dañuy grève wala nangam. Poutine ne leen dégg naa leen. Dëkk boo xamante ne pour nga defar mburu Nga mën koo am, séeréer yi mën a bég kontaan, foog nga dem ci Russie. Mais dëkk boobu fooy guerre? Ma dama leen di poser question. Dëkk boo xamante ne yow boo bëggee séeréer yi mer rek, yow nu nañ yeewu bu ñu gis benn mburu, mburu fagadaga, mburu pour. Kon dëkk boobu ku mënta defal koo xamante ne mburu la yaakaar, nan lay xeexee? Xanaa dañuy jël ay mburu tappalappa taxaw di xeex, ñi yor ay bomb, ay missile, yow nga yor ay mburu naan da ngay xeex. Kon sa waay, damaa bëgg ngeen yeewu. Yeewu bi nag, sànq seen seex mu ngi koy wax, mooy que ne lenn la. Iran, nee naa leen, bu muy préparé guerre bi, 100 at la ko préparé. Ay plus de 200 à 400 à Iran mu ngi defar ay xale, di defar ses ingénieurs, di former ay ndaw, di defar. Sénégal nag dañu war a defar suñuy xale, jàngal suñuy xale lan mooy arme, jàngal leen lan mooy xam-xam, jàngal leen lan mooy drone. Ñu créer ay arme, di créer ay drone, di créer ay renseignement, di créer ay nangam. Bu ñu demee ba taxaw nag ba Sénégal am doole, doole joo xamante ne lépp Sénégal lañ ko defaree, ay chars de combat Sénégal lañ koy defaree, ay drone Sénégal lañ koy defaree, ay missile Sénégal lañ koy defaree, ay armes Sénégal lañ koy defaree. Mais boobu Sénégal mën naa taxaw ne day xeex comme Corée du Nord, comme Iran, comme États-Unis, comme Israël, comme. Mais yow créé woo dara, amoo dara. Bu ñu la ko waxee nga mer. Mais li nga am téye ci ba nga am loolu. Li nga am mooy ay ñaan. Kon donc li nga war a def nii, bu leen utiliser dossier yi ngeen ne da ngeen di politique, di ci attaque ita naan nañ xeex, nañ xeex. Lenn kese la ñu war a def pour jàppale gouvernement bi, mooy ñu booloo doon benn. Mooy question yu mel nii bu amee, ñu bañ koo utiliser ci wàllu politique politicien, ñu bañ a jël naan non, gouvernement bi la, président Diomaye moo ko def, wala Sonko la, bu nekkoon président Ablaye Wade moo fi nekk dina régler cas bi, wala bu nekkoon président Macky Sall. Gis nga lii nii, Ablaye Wade mënu ci dara, Macky Sall mënu ci dara, parce que Israël moo daanu. Toujours dama leen koy waxaat, maanaam Israël googu nga xamante ne moo doon dundal Amérique, Israël googu nga xamante ne moo nekk xolu Amérique, nekk xolu Maroc, nekk xolu yuhut yi, nekk xolu sioniste yi, googu la Iran daaneel. Iran bu mabbalee Israël, ala kulli aali, bépp réew buy jàppale Iran dinañ la jéem a mabbal. Kon lii mooy agenda bi. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li mu wax sànq. Ñu jël Pape Gueye. Pape Gueye fa, Pape Gueye, ziar naa la. Zaydati, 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 ñëwal.
Salaamaaleykum commando Baye, na nga def? Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk. En fait, man dama bëggoon wax rek parce que dama doon yéeg pour apaiser, parce que man Maroc laa nekk te yàgg naa fi. Léegi dafa am benn chose bu ma remarqué, parce que ñu yàgg nañ xeex pour droit aux étrangers yi nga xamante ni ñoo nekk Maroc, parce que yenn saa yi dafa doon am ay tueries, surtout ma année 2014 ay 2015 yooyu. Mais mosoo gis benn Sénégalais bu jóg ne carrément day wax bu nekkee Sénégal. Mais tey jii football am, ngeen ne loo xamante ne ay caaxaan la, fitna la, ngeen ne da ngeen bëgg laal ay intérêt marocain fa nekk Sénégal. Mais nit warul yee fitna ngir Yàlla ak yonent bi, parce que tey mën nga def dara, ok, mais bul xam fan lay terminer wee. Am na ay Marocains yu nekk Sénégal, am na ay Sénégalais yu nekk Maroc, mais ñi nekk fii tey ji moo ëpp fuuf ñi nga xamante ne tey Marocains yi nekk Sénégal. Ngir Yàlla, ñi doon yéeg fii naan dañuy xeex ak dafa am lu ma naroon def ak, mais pour football, alors que nit yàgg nañ ko fi rey fii nii, yéen touché woo leen benn intérêt sénégalais. Mais lan moo gën a fort bakkenu nit? Lan moo gën a fort bakkenu nit? Ba pare yow tey ji su la laajee lu tax ngay guerre, da nga naan lan moo tax may guerre? Football. Mais football dakaa jar. Ñu bu fekkee affaire yi tollu na leen foofu, kenn dañ leen bàyyi ak coupe bi. Lan mooy coupe? Lan mooy football? Ay affaire u caaxaan. Mais imagine tey jii ba leen commencé ba affaire yi mel comme événement naar, c'est-à-dire yow lan ngay teg sur la table tey? Tu vas te dire que ni football moo tax man may xeex tey, football. Mais football li fu seytaane, li fu fitna la. Mais su nekkoon loolu rek la, Champions League yeeg ñëpp dinañ commencé di xeex na football, mais pourtant ils ne le font pas. Ay responsabilité, comme li nga wax, ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw. Man naari xam naa leen, liberté bu ñu am ñun Sénégalais di wax suñu bëgg-bëgg wala di wax suñu ressenti, ñoom amuñu loolu. Et pourtant ils ne sont pas d'accord ak politique bi nga xamante ni dirigeants yi moom lañ nekk di teg. Te pourtant dirigeants yi dañoo ànd ak Israël, lu ñuy def Palestine et tout, mais ñoom d'accorduñ ci. Soo leen gisee ñu ngi seeni bracelet Palestine di soutenir palestiniens et tout, mais amuñu voix pour wax wala mënuñu manifester wu. La dernière fois amoon na manifestation bu xawoon Tanger contre la guerre pour soutenir Iran ak yooyu, mais dañ leen jàpp, dañ leen dóor, dañ leen dóor, tas manifestation bi, jàpp ay nit. Donc yéen, vous avez la démocratie, ngeen am république, mu ñoom monarchie lañ am, dañoo am roi, te dañ leen nag téye leen. Donc yéen, ñun liberté bi ñu am, ñoom amuñu liberté boobu. Ngir Yàlla, fii Sénégal yi fi nekk bëri na trop. Ñii ngi ci aéroport yi, ñii ngi ci marché yi, ñii ngi ci restaurant yi, ñii ngi ci usines yi, fépp. Étranger yi bëri nañ fi. Tey jii bu leen fi defee dara tey, bu leen xam yan répercussion lay am fii. Ngir Yàlla, ndax ay football. Dañ xoolaat suñu bopp ba pare. Weeru koor lañ nekk, Gis nga actuellement ni lu tax ñuy sonal Sénégalais yi mooy lan? Parce que homosexuel bi nga xam ne nanguwuñ ko moo tax. Te c'est vrai, loolu yëpp c'est vrai. Mais instant yi sama wax bi damay wax sax parce que sama xol bi dafa tàng, parce que dama ne lii football jar na lii yëpp football, mais ba xëy na doomu aadama moo gën a fort.
Jërëjëf.
Ñaata yoon lañ fi rey ay nit? Ñaata yoon lañ fi rey ay noir? Kenn mësul dégg Sénégalais mu ne oh ok, damay dem si Marocain yi daal seen intérêt, mais ndax football? Non mais ala, il faut arrêter. Ki doon wax sànq ay waxu xeex wala waxu guerre, non non, guerre ndax lan? Bu ñu la waxee tey lu tax ngay guerre, nga ne nan parce que damaa gagné, ñu jox ma coupe bi, après ñu ñëw bugg ko jëlaat, moo tax ma ne damay dem guerre. Guerre pour lan? Non mais wax dëgg Yàlla nag, il faut arrêter nag. Nous sommes dans l'émotion certes, mais après il faut ngeen dal, wax dëgg Yàlla.
Merci, merci Zaïdati, hein, c'est la voix d'une Sénégalaise qui se trouve actuellement au Maroc. Hein, Zaïdati, Maroc la nekk nii, ah. Elle a parfaitement raison, ah, bépp Sénégalaise bu nekk Maroc instant yi yaa ngi toog ci nen. Kon yéen Sénégalais yi, lépp lu ngeen fi def rek, yéen a ngi toroxal Sénégalais yi nekk ci Maroc. Bépp acte bu ngeen def wala décision bu ngeen wax ci réseaux sociaux wala engagement bu ngeen def fii, nga nekk Dakar wala Thiès wala Kaolack, jàppal ne yaa ngi mettre en danger ay millions Sénégalais yu nekk ci Maroc. Kon donc loolu il faut ngeen convoquer loolu d'abord. Ku mënti def nag, bu nekkee aussi bëgg sa réew moo tax ngay def li ngay def li, kon jàppal ne yaa ngi toroxal ay Sénégalais. Bëggoo sa réew. Bëgg sa réew dafa ànd ak xam-xam, dafa ànd ak dal, dafa ànd ak tey, dafa ànd ak muus. Moo tax ma tuddee live bi géopolitique, géofoot politique. Su ngeen taxee ma tuddee ko géofoot politique, parce que nekkatul football kese, daa am leneen lu nekk ci ginnaaw football bi. Lan moo nekk ci ginnaaw football bi? Mooy géopolitique. Géopolitique bi mooy lan? Mooy Israël moo daanu. Bande Israël bi doon Baye Niass doon wax yal na daanu moo daanu. Bande Israël bi doon Sëñ Fallou doon wax yal na daanu moo daanu. Bande Israël bi Maam Abdou Aziz doon wax moo daanu. Su ngeen xamoon jamono ji li Iran yàq ci Israël, barke Cheikhou Tidiane, da ngeen di yéemu ci Yàlla. Biig ci guddi li Iran yàq ci Israël bu ñu reyee ki nga xamante ne mooy Ali Khajani, biig ci guddi missile yi Iran yàq ci Israël, te Israël mooy xolu Maroc, Israël mooy Maroc, Israël nu mu mooy Maroc en Afrique. Bu ngeen xamoon semaine bii nii li gars yi déstabiliser ni nga xamante ne gars yi def nañ ko ci Israël, ngeen xam loolu, da ngeen di comprendre lan moo tax waa Maroc bu nga lan la.
Réew lii.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ami, ñu ngi lay ziar. Maa ngi
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Li ma ciy wax bëriwul. Man de leen rek laay ñaanal Sénégalais yi, nañ am xolu muñ, ndax luñ gis rek ñu muñ ko, ndax ñun ñoo engagé lu diis muy boroom ñaari tur yi, te xam ne ñoom lépp luñ xam ne dina naqari Sénégalais yi rek dinañ ko def, te ñu séntu leneen lu ñëwagul rek. Lii nii jubluwuñ ci dara de, lu pour xeex Sénégalais yi rek ak boroom ñaari tur yi ñu commencé di ko interdit ci suñu dëkk bi. Loolu noonu lañ foofu lañ jaar rek pour bëgg lu ñu naqari. Xam nañ ne mënuñoo jaar Sénégalais yi fenn, ñu ne nañ nangu coupe bi. Ñee dañ leen a jënd rek, dañoo jaay seen ngor rek. Te ñun africain ñun ñëpp benn lañ, mënuñu koo xar ñaar. Sénégalais yi nag ñun ñëpp nañ àndoo rek am xol mu te ñu séntu leneen loo xam ne dina dikkaat. Loolu rek laa ci doon wax.
Jërëjëf soxna Ami, jërëjëf soxna Ami, kaddu yi rafet na, am na solo lool. Kadouche, Kadouche ñëwal, Kadouche.
Waaw, ziar naa la kii commando Baye.
Ñu lay dégg baax a baax.
Ziar naa ñu fi nekk ñëpp aussi. En fait man comme sànq rek maa ngi koy def sax samay soto, ma ne sa nu mu tudd sax, sénégalais yi nañu moytu leader politique yi, nañu moytu te di préserver seen énergie, parce que lii c'est une guerre énergétique, je vois. Parce que booy xool commando Baye, on est en 2026 et en 2026 le 2 plus 2 plus 6 c'est 10. Te si dans la matrice le 10 ça n'existe pas, il existe juste le 1. Te 1 boobu noonu démb c'était le 17. Le 17 boobu bu ñëwee fekk ci positionnement 1 bi moom mooy nekk le 18. Imaginez suñu supporters yi, 18 supporters la ñu jàpp. Le coach il portait le numéro 18. Le match on le jouait le 18. Donc c'est pas un truc boo xam ne ah la, tout est calculé. Te loo xam ne nag damay wax xeexu milliardaire pauvre daf ciy teel a génn. Verdict bu kii joxe ba pare, comment ça s'appelle, bu arbitre joxe ba pare, xam nga loolu kenn mënatu ko changer. Donc ils sont juste en fait en train de jouer avec l'énergie des gens, di jël seen énergie ci zéro. Bu ñu paree, kan mooy am fitu naan day jël jógee dëkk ba dëkk naan day jël si coupe? Mais loolu mënut a nekk en fait.
Donc nañu def attention, ñi nga xam ne xamuñu peut-être li nga lii di nekk ci biir dëggantaan, nañu def attention te ñu préserver seen énergie. Te may passé waat benn appel, mooy les chemins de vie 10, def leen attention wala seen i mbokk teel a jug si yéen, parce que les chemins de vie 10, bu ngeen deful ci at mi, di ngeen dugg prison ba di ngeen dee. Moom maa la ko wax. Loolu nag la musicien leader yi surtout, parce que si guerre leader la ñu nekk instant bi. Loolu laa ne naa ko indi rek, apporter ko commando Baye.
Merci kaddu Jean, merci vraiment ci kaddu yi rafet na, am na njëriñ lool, am na solo trop par rapport ak lecture analyse bu mu def moom aussi. Aminata Ndoye, Aminata Ndoye, vas-y. Aminata Ndoye, Aminata nekku fi. Bébé Dieye, bébé Dieye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Aminata.
Waa commando, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay dolliwaat bu baax a baax di la ziar.
Waaw, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, di rafetlu macha Allah, di wax ne yàgg naa la suivre, mais tey daal laa dugg si kii bi. Parce que macha Allah, li ngay wax dafa nekk dëgg goo xam ne bu amul benn werante. Parce que bu ñu xoolee ba si biir, lii du football rek, am na lu ko lal.
Ak ay dëgg.
Am na lu ko lal bu baax boo xam ne man dama ne sax yow sa live bi doyatul rek nag si net bi, mais commando buñ la mënoon a yóbbu si télévision yëpp pour sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp, nga sensibiliser leen pour ñu ànd ak teg ak tey ak dal, bañ a def benn réaction bu dul positif. Ah, man daal loolu laay ñaan Yàlla. Commando, ku la gën a mën a lancer daal, Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla kawel la ba ñu lay dégg fépp, ba ndax dal nga war a mën a andi dal daal si nit ñi ak si réew mi. Pour que piège bi nga xam ne gars yi ñu ngi ñu koy tànd daal, ñu bañ see tombe daal.
Ak ay dëgg.
Waaw, billaahi wallaahi, nee naa live bi sax, billaahi commando doyatoo fi. Maa ngi ñaan képp koo xam ne daal am na nu mu mën a def ba nga am contact, moo xam si télévision yi yëpp, si xale yi ñu suivre la, parce que li ngay wax dafa am solo trop trop trop, parce que dal gi ak diine gi nga xam ne moom la suñu mag ñi def si Sénégal boobu ba léegi, réseau bi nga xam ne dañ leen jàpp fi mu ne nii, li Sénégal bëgg a def si ñoom metti leen, ñuy xool porte boo xam ne fa la ñuy passé pour déstabiliser ñu.
Surtout.
Ñu mel ni yow rek yaa ñu mën a sauver.
Surtout loolu. Jërëjëf.
Waaw, parce que xale yi, jeunes yi fi mu ne nii am nañ fougue de jeunesse boo xam ne ba si ñun mag ñi sax, parce que nag xam nga li nga liggéey football bi, xale yi dem ba jeex, def seen doole, def seen lépp, ak ñëpp niñ xoolee final bi ni mu méttee woon ak ni gars yi doon def. Ah, Yàlla jox ñu dëgg goo xam ne ñëpp seere nañ ko, ñu tëba tëb bëgg a jëlaat coupe bi nag. Xam nga ne foofu buñ ko laalee rek day nekk góom boo xam ne bu ñu amul ñu mel ni yow rek, jàmm du am.
Jërëjëf soxna Ami Ndoye. Incha Allah dina baax.
Waaw, ñu ngi Kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla siwal la, Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati doomu aadama, yal na la Yàlla yëkkati ba ñëpp dal ci sa live bi, ndax ñu am dal ngir Sénégal jëm sa kanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ami Ndoye, kaddu yi rafet na. Incha Allahu rabbi, vidéo yaa ngi ci TikTok, def naa ci vidéo yu bëri, mu ngeen partagé vidéo yi, ñëpp jot vidéo yi. Lii may wax live bi yëpp def naa ko ci ay vidéo, te live bi aussi am na ñu ko enregistré. Fatima Keita, ma sœur, ziar naa la Fatima. Tëjee sa micro.
Salaamaaleykum commando Baye.
Waaw, ñu lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziyaaraat bu baax, di la baaluwaat ak si weer bu màgg bi, di la ndokkeel si guddib Laylatul Xadri bi ñuy jógee, di la joxaat si wàccuwaay bu baax a baax.
Incha Allah, xam naa fasaale nga ma, mbaa ñaanal nga ma bu baax a baax rek.
La ilaha illallah, dama laa ñaanal, dama la beral ñaan barke Sëriñ Babacar Sy ki doon garde xawru sama góor gi Cheikhul Khalifa.
Waaw.
Nee na mu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Ah, nee ko fay naa ko bu baax a baax a baax a baax.
Commando Baye, dama laa njëkk a ñaanal Yàlla mi aar tey sàmm, Yàlla sàmm la te aar la.
Jërëjëf.
Ndaxte bu teraanga yokkee noonu yokk te macha Allah dangay xale nekk ci sa digg yoon, waaye Yàlla mi la jox lim la jox moo lay sàmmal boppam, lu jógewul ci Yàlla mënul ci yow dara.
Amiin, ñu bokk lépp.
Mairie bi nga xam ne tamit yaa ngi ko bëgg tamit ñu taxaw di ko xëccoog yow, ñaan naa ci barke guddi gu màgg gi nga xam ne alxuraanu karim ci la wàcc, Yàlla may la ci ndam bu sedd guy guy guy, te boo ko amee mu jig la te musal la ci noonu te muccal la seen fexe.
Amiin, ñu bokk lépp, amiin.
Parce que commando Baye, gis nga affaire Maroc bii, sénégalais dafa gaaw a fàtte, waaye junj nga ñu junjuwaat ñu. Ñun nag dañoo dégg wax ba bu nit commencé bala ngay daaneel xam nañ fi ñuy waxee, ndax ñun ay maga ñu yar, duñu ay ngaaga, ay nandite lañ.
Depuis affaire guerre bi commencé, leeralal nga ñu lépp. Xanaa kay ñun sénégalais ñoo bëgg dof doflu rek, te du ñëpp sax ñooy dof doflu, am na si ñoo xam ne ay borom xel lañ. Comme ni nga ko waxee sànq, dugal ko sa page, lépp piège la, ndax dañ ñoo teg bët, teg ñu xel, teg ñu choc, ndax Sénégal am na jàmm, am na sutura, te mag ñu baax ñaa ngi fi tëdd. Kon première lu may njëkk a lancé muy président bi ak premier ministre bi, même bu dee am nañ problème, buñ ko fësalati, nañ ko nëbbu, ndax yére yu tilim yi si biir kër gi lañ koy fóotee, kenn du ko fóotee si mbedd mi. Te kilifa du gàgganti ko si mbedd. Seen problème léegi nañ ko denc, parce que si loolu lañu gën a profité pour mun a am buntu xeex ñu. Si histoire Sénégal ba jamono Senghor ba nguur gi toog, musuma gis lu mel ni gañe ba pare ñafe ko sonn si ñu ne doon ñett nangu ko. Kon war ngeen a xam ni piège la, te commando Baye waxoon nañu ko. Ñëpp yow la ñuy déglu, kilifa diine yi, kilifa aada yi, imaam yi, ñi jàng Alxuraan, ndongo yi, marchand ambulant yi, boo demee si àll bi vacances dindi stress, ñëpp commando Baye yow la ñuy déglu. Macha Allah, kar kar kar, yal na la Yàlla musal te muccal la si barke sama góor bu tedd gi.
Amiin, ñu bokk lépp.
Commando Baye, dama bëgg a taal sama caméra pour ma am lu ma la won, ndax nit koo gis am na lu ko Yàlla may. Nit boo gis lu mu néew néew am na lu ko Yàlla moo ñaale. Barke Xalifa Malick Sy, sama caméra musuma ko taal, mais tey dama koy taal, dama lay won ay preuve, loolu maa la ko ñaan tey. Commando Baye, xam nga lii sama passeport la.
Waaw.
Jamono Coupe d'Afrique bi dama prévoir pour dem, xoolal billet baa ngi nii, gis nga billet baa ngi nii. Billet Maroc mu ngi nii.
Waaw.
Merci. Xoolal seen laissez-passer boobu ñuy wax ni ku ko am nga dugg, ku ko amul doo dugg.
Waaw.
Mooy seen visa autorisation, xam nga mu ngi nii.
Waaw.
Réservation hôtel baa ngi nii.
Waaw.
Ma tëdd ba guddi am lu ma Yàlla woon. Barke alxuraanu karim, li ma lay wax bu dee du dëgg, guddi Laylatul xadr gi ma jóge Tiwaan, kon lu ma fa ñaan Yàlla bu ko Yàlla nangu. Ma am lu ma Yàlla woon. Bi ma amee lu ma Yàlla woon, ma yeewu, man xam naa sama bopp, xam naa ne am na lu ma Yàlla may, damay gis, mais dama ko yemale sama bopp, du lu may fësal, du lu may wax, parce que Sénégal neexut a waxee. Ma daal di génne samay sarax toog. Sama yaay ne ma: "Waa Fatou, xanaa yow dematoo Maroc?" Ma ne ko: "Yaay, yoonu Maroc bi dama koy fomm." Mu ne ma: "Lu tax nga koy fomm?" Ma ne ko: "Li ma Yàlla woon, ay wor laa gis ak ay lëndëm, du ma dem." Mu ne ma: "Te yow jënd nga billet ba pare." Commando Baye, billet bi noonu laa ko perte, te billet bi lu cher laa ko jëndee. Parce que Xalifa Babacar Sy. Waaw, ma daal di perte lépp toog. Moo tax gis nga affaire Coupe d'Afrique bii, lëndëm bi, wor bi, xeex bi jiitu na avant ñun ñuy jël coupe bi. Tëggaloon nañu plan beeg yépp. Léegi nag li am solo du lii may wone moo am solo. Li am solo mooy li commando Baye wax, piège lañ ñu tegal pour pousser ñu, ñun ñu daal di ñëw indi xëtër, daal di mer. Xam nga, commencé xeex ba sa Maroc, ñëwati ci Sénégal, bu ci kenn tombé ci piège bi. Xam nga nit ñi lu ñu tal, lu ñu lekk, lu ñu naan, lu ñu fayee loyer, lu ñu dundee, tal lu ñu xeex, tal ñu xuloo. Doy na sëkk ak barke. Yal nañu Yàlla musal ci ay, te képp kuy yee fitna rek Yàlla rëbb na la. Kon ñoom lektul ci diggante Maroc ak Sénégal, waaye lu waay def sa bopp. Kon lépp waxoon nga ñu ko. Kon nag maa ngi ñaan ñi nekk ci live bi, man sama jëmm ju ndaw ju xeebu ji, commando Baye li mu wax ku mu doyul dara dootu la doy, te am naa yaakaar doy na leen. Piège la bu ci kenn tombe. Chaque jour mu leeral ñu, junñu nañu, tojal nañu yax bi, wax nañu lépp. Kon nag yal na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, Yàlla musal ñu ci noon yi ñu teg bët, bëgg ñu fi indil ay, te ñun xajuñu ci ay. Sénégal ñun dañoo néew doole, lu ñu lekk ak lu ñu naan lañu tal, amuñu jotu xeex, xuloowuñu. Mu ngi noonu. Léegi commando Baye, fi ma demoon vacances lii lañ la may. Fi ma demoon vacances ñoo la may, xawma suufu ban la. Xale bu góor boobu ma jox affaire yi may na la ci ñaar, nee na benn bi pour yow la, benn bi nga jox ko sa waa kër kenn. May na la ban mooy xawma nu mu tuddati, Lac Rose. Nee na baax na. Waaw, may na la tamit Lii Waaw, suufu ban bi nee na boo amee coono danga koy boole karité nga kii ko, mais xam naa ne bu ma la koy jox danga may may moitié bi, ndax man it maa gën a tas ñëpp.
li mooy suuf ban. ma xool ko.
Léegi may na la tamit, nee na xorom mi ngi nii, dégg nga, ak ñaari bracelet la. Waa xale bi mu ngi tudd Aline, yor foofu ay affaire da art yi ñuy jaay foofu noonu, dégg nga.
Kontaan naa trop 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 trop.
Waaw, équipe bi nekk foofu tamit, ñu ne boo bëggee ñëw nga ñëw, dinañ la jox giléem yi nga yéeg comme ni ma yéegee si giléem yi, di nga ko gis sama paas ak fas yeeg yépp. Nee nañ boo ñëwee dinañ la gàtte, nee nañ ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, sa liggéey rafet na. Ñu ne yow sa place léegi nekkatul sax taxaw si TikTok bi di wax, waaye yow dañ laa war a xëcc teg la si gouvernement bi, parce que xam-xam bi la Yàlla may, barke Sëriñ Babacar Sy, ñi jiite réew mi sax ma commando bay, macha Allah, ëpp ñu la xam-xam. Billaahi wallaahi, man Fatima maa ko wax, ñi jiite réew mi ëpp ñu la xam-xam. Billaahi wallaahi, sa place instant bi mooy nga toog ci gouvernement bi nga jàppale ñu, ndax ñun suñu cas fi mu ne nekkatul Pastef, Macky Sall, Sonko, Diomaye, déedéet. Xam nga fi mu ne lan la? Ñun ñëpp nañu bokk ndey bokk baay, jël suñu réew mi teel ko suñu bopp, jël commando baay dugal ko ci gouvernement bi, mu jàppale Diomaye ci liggéey bi, jàppale Sonko ci liggéey bi, jàppale Air Malick sa ensemble bi. Xam nga wax ak nit ñi, parce que xam-xamu commando Baye Sénégal ba mu daj, macha Allah, kaar ku fiy wax commando Baye la ëpp xam-xam. Man Fatima maa ko wax, te looloo am, te kilifa yëpp nangul nañ la ko. Te nga dalal sa xel bu baax. Ñaanal naa la sa guddi ga, ñaanal la sa xawlu Sëriñ Babacar Sy bi. Commando Baye, jàmm ngay am, salaam ngay am, sutura ngay am. Loo amul rek xamal ni Yàlla moo ko dogalul si yow, waaye lu gën si yow rek Yàlla dina la ko may, incha Allah. Yow la Yàlla fal cat foo aw yoon la.
Jërëjëf Fatima.
Wàccee ma commando Baye.
Kontaan naa sama jigéen, sama sœur bi, sama jigéen Fatima, kontaan naa trop ci moom, ndeysaan, nit ku baax la moom. Baby Dieye ñëwal, Baby Dieye Jaw.
Asalaamaaleykum commando Baye, maa lay ziar.
Maaleykum salaam, baax a baax.
Ñu ngi ziar bu wër a wër, mbaam nga jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi tuub tey jégalu bu baax a baax, di rafetlu émission bi, am na solo bu baax, panel bi. Di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci réewu jullit yi, rawatina Iran, waaye defal la jàmm, defal ko ñi nga xam ne ñoo ngi rafetlu émission bi yëpp. Ah, di ñaan Yàlla aussi ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi ci panel bi léegi déglu, Yàlla nañu am xel ak xam-xamu dégg fa ngay waxee, xamit li ngay wax. Man mun naa wax ne yàgg na maa lay suivre, yàgg na trop maa lay suivre, mais daf ci am ñoo xamante ne xëy na duñu dégg yow fa ngay waxee, te jot nañu jàng ci yow quoi, ñu jàng ci yow, ñu jàng ci yow bu baax a baax a baax a baax. Xam ne instant bi comme li ñuy wax rek ne école nekku xam-xam nekku ci école bi da ngay dem, mais par exemple tey kuy toog di assister commando Baye, vraiment war nga mën a am xam-xam tuuti tuuti ci àdduna, ndax yaa du kaa man yàgg na maa ngi lay depuis nga dal barki Yàlla yàgg na, wallaahi asim, mais gars yi mosuñu bàyyi xel ne sax da ngay wax ñu jàpp ko ay faux, ay caaxaan, alors que xamuñu lu xew. Te ki nga xam day dem di gëstu ji ailleurs bokkut ak ki nga xam dafa toog sur place, déedéet. Kii dem di gëstu ji day xam lu nga xamante ni yow mi toog xamuloo ko, alors kooku bu ñëwee di la expliquer, toogal nga concentré ci li muy wax, su jaree nga jël bi ak feuille di noter li muy wax. Nga xam lu mënta yàgg-yàgg bés dina ñëw, mais gars yi ndeysaan dañ lay déglu di reetaan, alors que duñu jéem a noter, duñu jéem a jàng xam-xam bu ngir am xam-xam ci li ngay wax. Te pourtant li nga xam lu am solo la nga wax, lu am solo léegi-léegi mooy que ni ku fi laal benn sénégalais, benn marocain, sénégalais yi nekk Maroc dañu am problème effectivement, parce que depuis coupe bi jeexee ak léegi yàgg na, defuñu recours, defuñu rapport ba jusqu'à tey jii nii ñuy doog a def rapport, alors que depuis kañ lañu commencé waxtaan affaire bi, démb lañ ko doog a révélé. Kon nga xam ne y a quelque chose, te ñàkkul ne amoon na ci suñu ay dirigeants yoo xamante ni yëgoon nañ ko avant démb ak bërki démb yëpp, waxuñu ci, defuñu ci, ba démb lañ ko doog a révélé, ñëpp di ko doog a yëg. Kon xam nga ne am na lu nekk ci ginnaaw loolu. Donc li ñu mën a dimbali mooy ki nga xamante ni en tant que commando Baye di génn di gëstu ji, di xam lu ñu xamul, di dégg lañu dégg, toog ci ay milieu wala di jokkoo ñoo xamante ni ñun yëguñu foofu, buy wax ñu déglu ko, et puis ñu déglu ay conseils am, dañuy jëriñ dara. Kenn bañ ko xeeb, kenn bañ jàpp ne kii di wax pour lu ko neex, mais ñu bañ ko xeeb, parce que li wax dëgg la, Sénégal amul dara, wax dëgg fa Yàlla, bul diine ak l'islam amuñu ko, amuñu doole.
Jërëjëf Sow, kontaan nañ ci yow, Cheikh bi.
Voilà, c'est ça quoi. Jaajëf, maa ngi ñee ñu jaajëf commando, yal na Yàlla fay la bu baax, sàmm la,
Mais gars yi, bi Bush ak Cheikh ak Delis, da ngeen di may suñu yaay jooyu mu wax, après ngeen doog a ñëw. Astu, ñëwal, kii taal caméra bi, yow mi taal caméra bi, mais Astu, tëji sa micro bi, sa micro bi dafa tëju de. Waaw, aji.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Aji, ñëwal aha.
Commando Baye, na nga def?
Waaw, ñu lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Ah, ñu ngi lay siyaare di kontaan lool ci li ngay wax de, am na solo de, ndax mag moom day toog du gis, gone du toog fële du gis, mag day taxaw, xawma gone day taxaw du gis dara, mag toog gis. Li nga wax lépp am na solo, te ko am kuddu doo lakk. Comme ñun dañoo am kilifa bu toll ne Ousmane Sonko mu nekk fi, te itam ñu ko xam-xam, ah, am kilifa yu baax yi fi nekk yëpp, kilifa diine yeeg lépp nekk fi ak kilifa aada yi, dañoo war a topp ndigalal kilifa te bañ a def dara. Man de suma sañoon kenn du yëngal dara, kenn du bàyyi dara, ndax àddina moom amul benn solo.
Ak ay dëgg.
Kub yëfi àddina la rek.
Macha Allah.
Kub yëfi àddina. Tuubaa gee kenn du fa football te ña ngay tedd fa la teraanga ji ëpp. Kon nag ab kub jërut leen, te noonu leen ëpp mu leen am mu ëpp kub. Am nañ pétrole, am sunu gaz, am sunu zircon, am sunu lépp, am sunu nit ñu baax, am Sëriñ Tuuba, am Baay Ñas, am Alaaji Malik, am ñëpp, am Baay Laay.
Macha Allah.
Waaw, fii teraanga bu soobee Yàlla fi la wal jëm. Te man day xale la, waaye ba ma ko sama maam di wax day dafa yàgg lool, te sama maam borom xam-xam bu mag la woon, kilifa bu mag ci waa kër borom Daaru Muxti.
Macha
Kon nag nan teey, nan teey, bu soobee Yàlla Sénégal buñ teeyee lu bëgg dana nu fi fekk, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Kenn yëngal dara, man de ku ma déggal doo yëngal dara. Kenn yëngal dara, ndax àdduna amul benn solo. Touba football dafa jib fa la teraanga jëppe. Soo jàppee fi mu ne boole yaa ganaar yaa ngay dem bis bu set. Kon nag noonu nit doo am lu baax ba noppi loo xam ne yeneen réew yi amu ko ngay toppatoo. Waaw, te da daan nañ ba noppi sax, ndax man maa ngi lay topp. Man daal loolu laa ci amoon lu may wax, gone yëpp nañ dal, nit ñëpp nañ dal, ëpp du dara, yi fi saytaane moo bëgg a jóg rek. Waaw, nañ teg lépp ci suuf te bale nañ fab, nañ ko fab bi nañ ko lekk sax ba xam lu muy wàññi. Maa ngi sant bu baax nag, di leen ñaanal, di jéggal bu baax nag ci li ma wax.
Non, kaddu yi rafet na, maam yaay Astu, kontaan nañ ci yow trop, macha Allah. Kaddu yi rafet na, nekk na kaddu yoo xamante ne aussi kaddu conseil la. Nga nekk suñu message bi jàll. Dangaa bëgg xale yi déglu la, dangaa bëgg ndaw ñi déglu la, te kilifa la, mag la, yaay la. Kon je pense que le message est clair. Nañ xam ne wax na lu am solo. Touba ku lu ëpp teraanga ci Sénégal Touba la de. Te teewul football amu fa dara, amu fa teraanga jooju fa lañ koy jëlee, kenn financé wu leen léeg la koy, mais ci Sëñ Touba lañ ko jëlee ak gëm-gëm ak Yàlla. Kon donc wax ju am solo la waxam. Te pourtant Touba kenn du fa football. Te pourtant tey joueur sénégalais yi, ku képp kuy taalibe Sëñ Touba bëgg nga am kër Touba. Képp kuy taalibe Sëñ Touba ci joueur sénégalais yi bëgg nga tabax kër Touba kër. Te pourtant football amul Touba. Loolu rek am na lu ñuy jàngal lu bëree bëri. Kon développement Sénégal du ci football. Développement Sénégal dëggantaan du ci football. Sénégal mën naa développé, am na pétrole, am na zircon, am na or, am na diamant, am na lu ne. Développement Sénégal du ci ay Coupe d'Afrique yi ñuy gagné mooy tax Sénégal di développé. Ay junj la, junj doy na borom xel. Wax ji am na njëriñ lool. Bi di Dip Show, Dip Show bu Sëñ Fallou ñëwal. Dip Show, Dip Show maa ko Dip ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mais Dip ko, sa tur bi compliqué na de. Yow Dip ko nga tudd?
Dip Show, Dip Show mu Sëriñ
Ah, Dip Show.
Waaw, Dip Show mu Sëriñ Fallou. Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu. C'est la première fois dama yéeg ci live, parce que yow sa live dama koy topp. Kër gi fii yëpp Dip Show ana commando lañ may laaj. Waaw, parce que man dama daan nekkaan ci ambiance, mais yaa tax léegi yu bari ma koy suivre. Moo tax.
Léegi yaa ngi ci Sukay 35.
Waaw, billaay, léegi maa ngi ci. Man sax wallaay dañuy ñëw sax dama laaj naan may ana guerre bi, Dip Show naka guerre bi, ana commando kañ lay live. Yàlla xam na ko te yow a tax, te bu njëkk ambiance sax laa daan def, mais heure boo commencé ma dugg, loolu neex na ma, wax dëgg Yàlla, di la ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la kontaan naa bu baax, moo tax ma ne xaaral ma am dugg rek wax la bu baax.
Nit ku baax nga, ndeysaan. Léegi ñu dégg ñu naan léegi moom ñu ngi géopolitique bu baax, ñu ngi ci géopolitique bi, ñu ngi wax géopolitique. Am na sax ku ne ma day tojal seen waa kër géopolitique ba yàgg, gars yi ne ko yow nga xamante ne Xadi, mu ne nga xam Xadi Waali, mu ne nga xamante ne Xadi Waali moom bàyyi nga léegi Waali Seck, mu ne léegi yow Xadi nga xam ne Waali kese nga xamoon, léegi Xadi day toj géopolitique comme c'est pas possible. Kon loolu aussi ça fait plaisir de voir ay nit def lu mel noonu. Kon loolu aussi ñun dañuy encourager quoi, parce que suñu agenda bi yëpp Mooy yéen ngeen nekk ci li nga xamante ne amal na njëriñ askan wi, amal na njëriñ Sénégal, amal na njëriñ réew mi. Sow Delis borom Maroc, xam naa instant yaa ngi Maroc. Alors tijji sa micro.
Ñu ngi lay ziar.
Naka la ci loo ne?
Ñu ngi sant, alhamdulilah. Ñu ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax a baax, vraiment.
Yow sa gars yi dañoo bëgg a jël suñu culture de sa gars yi.
Waaw, man de dama choqué wu démb, dama jommi, vraiment dama jommi, parce que xaaruma woon ni dinañ egsi fii nii, comprendre nga? Ak nu mu mënti demee, maanaam loo xam ne 2 mois en arrière si ginnaaw, bientôt 3 mois, ñu bàyyi ba tey ne dañuy nangu coupe bi, doy na waar. Mais damaa foog ne bu ñu defee recours que mën nañ ci am dara, parce que ñoom li ñu teg noonu, article bi kiiwu ko quoi, waxul loolu. Parce que boo seetloo, ñoom dañ ne bu nekkee dañuy basé aussi forfait bi ci jour bi lañ ko waroon def, te match bi joué nañ ko ba mu jeex, ci terrain bi lañ ko joué, ñu am suñu victoire, jël coupe bi dem yóbbu. Bu nekkoon forfait la, normalement waruñu woon joué waat wala.
Dëgg la de, waaw.
Ah, muy noonu ñu daal naar moom, xam nga rek seen xol yee xat, te naar du mës a bëgg nit ku ñuul. Dañu naan ko bëgg nañ nit ku ñuul, mais vraiment.
L'heure est grave.
Duñu mës a bëgg.
Kon nag l'heure est grave.
L'heure est grave, waaw. Ñun ñu ngi ci dëkk bi de, xam nañ bu baax li fi xew, mais li am ak li nit ñi di gis, c'est vraiment day différent quoi, bokkul.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, léegi ñun tamit nañ dem ci li ñu yoon may rek, mais violence nag nañ ko maytu, parce que damay dégg ñoo xam ne parfois dañ naan dem leen attaquer naar wala genre yooyu. Non, non, du noonu, parce que loolu tamit bu ngeen ko defee mën na indi beneen coow, te luy yokk coow li koy wàññi moo ko gën.
Surtout yéen sénégalais yi nekk ca Maroc sax, parce que man quand je passe, à chaque fois man yéen laay xalaat. Yéen sénégalais yi nekk ca Maroc, ma je vous à chaque fois yéen laay xalaat quoi, yéen ñi fa nekk jamono ji, parce que am na loo xamante ni aussi bu ñu tomb si seen piège daal, nañ moytu lu bëree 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 bëri, parce que lépp lu xew ci lépp luy xew fii Sénégal rek, ci yéen lay métti, yéen ñi fa nekk ñi quoi, balaa dara xew quoi. Kon qu'on soit un peu vigilant ci lu bëree bëri, ñu moytu quoi.
Non, ñu vigilant rek, wax dëgg Yàlla, parce que je pense que ñoom, c'est que dañoo fair playul, xamuñu luy fair play. Boo seetloo démb ba ñuy ba affaire bi di information bi ba muy ñëw, boobu ñu ngi doon liggéey. Sama dama gis nit ñi di ko wax, ma dem gëstu, ma xool, ma gis ne dëgg la. Am na suñu benn collègue bu duggoon si suñu groupe communication bi di bind naan félicitation, alors que ñun ba ñu gañee woon, ñoom félicité wuñu. Comprendre nga? Xam nga loolu déjà da ngay xam ne carrément y a problème, parce que ñun ba ñu gañee, ñoom dañoo siisu ba félicitation sa waxuñu ko. Léegi ba lii amee, ñu taxaw ne dañuy félicité, mais ci saa si da ngay gis suñu superviseur bi ne ko arrêté leen communication yi ngeen di def, changer leen sujet. Comprendre nga? Donc da ngay comprendre que ne am na ñoo xam ne xam nañ ne liggéey moo leen fi indi, am na yoo xam ne waruñu ko dugal seen diggante, parce que boo ko dugalee si diggante, après ay querelle rek lay indi. Dañuy naan dañuy kaf, mais xamuñu luy kaf. Kii naan vous cherchez quoi au Maroc? Am na ñu fi am seeni entreprise di liggéey, no name. Am na ñu fi nekk di liggéey. Ñun ñii ñu ngi fi di daan suñu doole. Suñ fi amul woon liggéey wala dara, amaana dellu nañ suñu dëkk. Donc commando, waxal tamit suñu état yi ñu fexe góorgóorlu ndax ndawu réew mi mën a ñibbi Sénégal toog liggéey, parce que tamit nekk dëkk du jàmbur vraiment gënaluñu quoi. Amaana liñ am fii, buñ ko amoon Sénégal duñu génn.
Ok, merci, merci. Sow.
Ok, am ngeen jàmm, merci beaucoup.
Xam naa nag gars yi ci Cheikh laay tëjee mi. Ah, Cheikh moo ko jëlee, après damay tëj live bi. Lii benn parenthèse la woon pour ñu waxtaan. Cheikh, ziar naa la.
Waaw, delloon nañ la ziar, commando.
Waaw, ñu ngi lay teewlu.
Di la nuyu nag, di nuyu ñëpp quoi, di la topp wax dëgg Yàlla ci développement yi nga def ci géopolitique bi, mu am solo lool quoi, wax dëgg Yàlla, si dal beeg lépp rek vraiment. Bon, gars yi fi jaar tamit, wax dëgg Yàlla, liñ ci wax yu ci bëree bëri kii nañ ko. Mais commando, man nag dama xaw a kii tuuti quoi, parce que damay gis ni nit ñu bëree bëri dañuy dem ci émotion ak Yàlla baax na, affaire yu mel noonu quoi. Bon, ñu nekk ci benn situation boo xam ni vraiment aussi àdduna bi fi mu toll, ñu gis fi tout récemment président.
Te yow ay Yàlla baax na yooyu, émotion yooyu noonu da nga gatsa gatsa bi moo la gën a neex daal.
Déedéet, gatsa gatsa baaxul quoi, déedéet, gënul moom itam, xam nga. Mais problème bi mooy que xam nga àdduna tamit dafa toll ci enjeu yoo xam ne dafa xaw doy waar. Ñun ñu am pétrole, am gaz, am yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy ressources yoo xam ne mi ngi ci ñun. Léegi ñoo ñu war koo kii. Léegi buñ bàyyee ci rek Yàlla baax na, ñun ko nañ def noonu. Ñu gis tout récemment, ñu gis benn président, ñu dem jëli ko yóbbu ko, ak yi xew ci jamono ji, affaire góor jigéen bi, affaire yu bëree bëri ñu koy souligner.
Mais ñun bu ñu taxawee foofu rek, est-ce que bu subaa tamit li ñuy bañ noonu duñu ko imposer par force bu ñu bàyyee lii mu jàll noonu? Par exemple, bu ñu taxawee nii léegi Coupe d'Afrique bi ñëw na, xam ñu ku am xalaat dëgg-dëgg xam ne am na lu nekk ci suuf. Mais léegi bu ñu bàyyee yooyu nekk ci suuf yëpp, est-ce que ñun duñ ñu imposer yeneen yoo xam ne dina gën a métti, te bu boobaa tamit dañ koy nangu? Loolu tamit c'est à voir quoi, parce que man dama jàpp ni le président Diomaye, il est informé, président PM bi tamit il est très informé. Donc ñoom aussi tamit lu ñu am information yi war nañu mën a protéger pour suba quoi, parce que àdduna bi fi mu jëm, buñ moytuwul dañuy colonisation day ñëwaat de, foofu lañ jëmaat ni. Ndax ñun dañoo jël ba baissé, war a baisser les bras rek, taxaw daal ni ok, lu ñëw rek noonu noonu nañ def noonu, affaire yu mel noonu. Lan la ñuy proposer pour loolu? War nañoo xalaat lan lañu war a proposer quoi pour li nga xam ne mi ngi jëm suñu kanam di ñëw, bu ñëwee dal suñu kaw. Loolu léegi lañ ko war a xalaat quoi. Ndaw yi nañu wàññi ñun TikTok yi nga xam ne dañuy nekk, nga xam toute une journée dañ ci nekk, liggéeyuñu. Dégg nga, li ñuy def mooy topp lii, topp loo xam ne daanaka amuluñu benn njariñ. Te en ce même moment nit ñi ñi ngi créer ay drone, nit ñi ñi ngi tey ay missiles yi nga koy ni nga koy waxee, affaire yooyu quoi. Donc ñun war nañoo xool loo xam ne nii lu palpable la quoi. Contradiction yi nga xam te ni am na ci suñu biir président bi, comme ni ko gars ni nga ko waxee, xaw ma yow yaa ko wax wala kii xëcc fee, kii xëcc fee, nañ ñu tegal lu palpable loo xam ne ni ñun suñu ndaw dinañ ci mën a jëm kanam pour ëllëg ñu xam ne avenir bii ñun ci ñun la nekk, ñun ñoo ko war a rayante, ñoo ko war a gérer. Parce que loolu tamit du taxaw fii rek naan kii moo koy maye quoi. Dañuy jàng TikTok bi, bu ñu ci mënee wàññi li nga xam ne moom lañu à longueur de journée, kenn liggéeyatu nekk ci, ñu def ko. Loolu nag sama xalaat la quoi.
Ah, xalaat bi rafet na Cheikh, kontaan nañ ci yow trop.
Waaye di la sant nag bu baax a baax, di santaat ñëpp, di jégalu.
Merci Cheikh, xalaatam rafet na trop. Ah, xam nga nag, li may wax rek mooy fii laay tëjee live bi. Yéen ñi def demande, yéen ñëpp am ngeen jaarama, yéen ñi ci nekkoon, yéen ñëpp am ngeen jaarama. Waxoon naa leen tey live bi du yàgg, dañuy def benn live bu ndaw pour wax leen affaire Maroc bi. Li ma ciy waxaat rek mooy que ne biiru Maroc bii nii ak Coupe d'Afrique bi, lu bii ñoo nekk ci.